Information gars yi nekk dem, madame daa am jëkkër, am far, am xarit bu koy may géej ak 50 te du ko wax. Madame la patron tàggu ay jàng 22 heures, patron génn na gàlle bi. 23 heures, madame woo na faram bi ne ko sama jëkkër génn na, ñëwul. Far bi ëpp taxi ñëw ci gàlle bi. Xam nga mook madame ñu nekk ci chambre bi bégee, yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. 0 heure, ndekete jàng yi dafa annulé. Patron ñëw fëgg buntu gàlle bi këng këng. Madame dem na koo kan la? Patron ne ko man la. Madame reviendra ci néeg bi, nee na waa ji sama jëkkër ñëw na. Waa ji ne ko nu ñuy def? Madame ne ko léegi xam nga nu ñuy def, statue ngay nekk. Waa ji ne ko waaw. Madame sotti waa ji diwlin ba mu doy, xëpp ko doomu taal ba waa ji weex tàll, ne ko statue nga. Waa ji def comme statue. Madame dem ubbil patron, patron ñëw. Patron bi mu ñëwee xool waa ji, daan na madame lii lan la? Madame ne ko mooy bi ma demee ko ñoom nday keroog, statue bi ma fa gis mu neex ma trop, moom laa jënd indi ko. Patron ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Patron waxatul ci statue bi. Patron dem tëddi, ñoom ñaar ñu dem tëddi. Dañoo tëdd ba ay 2 heures du matin, madame nelaw na. 3 heures du matin, patron mënul nelaw, mi ngi xool waa ji, jékki-jékki jug ci kaw lal bi, génn dem ci waañ bi, defar omelette, ubbi frigo bi, jël fa benn Coca Cola bu sedd guy, ñëw fekk waa ji fi mu taxaw statue, mu jox. Nee na waa ji bul tiit, lekkal ba suur, naanal ba màndi, man duma wax, sañu maa wax, doomeraam yi xam naa day fayu ko. Ñoom nday bi muy wax man nañ fa statue 2 jours, lekkuma, naanuma, kaasu ndox bu gën a ndaw aw ma ko fa. Mais bis ni ko tey bàyyi naa bi yaboon nañ xoolaat suñuy doxalin, jël suñu jisi yi rek def ko tontine chaque samedi ak gel buy teg. Lii dafa ñaaw. Bis ni ki tey man arrêté naa sama kër bi, dama koy bàyyi mu noppalu pour mën a fonctionner normalement. Ñaaw door fa.